Faylaatu muftahilun géeju muxtadab la manuur. Sant Yàlla julli ci njool Makka ngën gi nit sogo door. Na mu xel mi sàddati woy bàkk mbër ma buur joxe noor. Mbër ma sanc ndokk ki saawam gotti mbër ya dambe Kajoor. Taw Soxna Jaara bile taaw ngir ma tin ko bu wóor. Ahmadul Kabir magi mag sang bee ka taaru lemboor. Borom saam mbaax ci moom la yam aku fit sell sell xaj ci buur. Doon kenul sëriñ bu wér leeri Alxuraan ci la nuur. Mamor Jaara borom saam, maami Sëriñ Abdoulaye Yàllaay buur, maami Sëriñ Seexuna, maami Sëriñ Abo, xam-xamam ba yem na ku mu foore yépp a xam ku di moor. Boole koog lewet tabe lool, nit ku ñëw mu jox la ndi joor. Borom saam wéeruwaay la woon bu ñu daa xetti loo nawet ak i noor. Wéeruwaay la woon bu ñu daa xetti loo nawet ak i noor. Daana fekk kuñ woyofal ngir yorul mu leel ba mu suur. Daana fekk nit ku ñu xeeb askanam mu def ko ni buur. Fóot xolam ba jox ko ci gor ñu baax ña daan fegi toor. Alxuraan bu doon dëdi géej, mbooti biir ya mooy ka ca nuur. Alxuraan bu doon jëmm ji dox di moom te wax ji du dóor. Borom saam, Mamor Jaara borom saam, ñëpp a nangu woon ko ni moo raw ñi ñëpp tàggati góor. Def ci ñoom lu fuñ mën a dem raw falaq leeri bu dóor. Maami Sëriñ Abo xam-xamam ba ñëpp a ca wax, Yàlla moo ko dotti le noor. Yéem na naar yéemi wolof jant woon ci diggu njoloor. Maami Sëriñ Seexuna lëm lëmoon ca dënn ma yaa boole koog yeween ca bu wér. Daa defar xalel ba mu mat mag mu fab ko yóbbu ca buur. Dëkkuwaay la woon ci ko am aajo, aajo mooy borom mi soror. Boole seen ku bind ci moom wax na tab ga nekk ca moom. Borom Misra, borom Mbàkke xewar, Maam Mor Jaara borom saam. Raw ne waame sax ku mu dottil nga sag lu faf ci sa boor. Fekk na gàcca fekk na naqar, fekk na gàcca fekk na naqar, fekk na ñàkk foñ lu di nguur. Jubluwaay la woon ci ko am aajo mbaag tawat wala toor. Far na rongañal aji tiit, far na rongañal aji tiit ngir nga neel yu rëy yamu jóor. Yàlla moo ko séddulu woom, duy ndabab la jikko lu foor. Lam jagoo ci xeeti njariñ doon takkaay la gétti na woor. Lam jagoo ci taaru meloom rëy na Yàlla moo ko kulóor. Lam jagoo ci jëf yi gisaatuñ kemam ci fii ba ca Mbuur. Mamor Jaara borom saam, lam jagoo ca mat ga mu mat. Angamam ba dëkk ci koor, jubla boote woon ña ko ngoy bañ jubal sore ki fu jóor. Ngor la moomi Mbàkke xewar, fit la yéeme xuuri Kajoor. Doon mu ñàkk nu natu yaa kay gërëm di sant sa koor. Mus da jëf lu ñuy xebete, gar mi mbaax gu dëgg la foor. Moo waral njaboot gi mu am Yàlla sedd leeni manoor. Am na ndem lu fees na dundam borom saam, am na ndam lu fees na dundam. Lépp a jag mu jox ko sa boor. Raw na maas yi léegi wayoon am kemam de dootu fi joor. Géej la laa ne safti la teen gay ni njaaya man bukki njuur. Bul ko gamle kii du moroom jàpp waay la kum titu goor. Leeru jant gitti biddiw xam nga cox saful wata boor.
Leeru jant gétti biddiw xam nga jox saful wata boor. Muy ndëndeex lu fum ngela ay njariñ yu lew la fa joor. Xeetu jikko ya melo woowoon waras na cee jëli kuur. Sang sépp nañ wute lay roy ci baayu Abdul Xafoor. Maami Sëriñ Mustafa Elimaan, maami Sëriñ Seexuna Mbàkke, sénéralu borom saawam, dikk leen nu joow sunu gaal. Géeju mor gi moo mata nuur, kenn munta xam li mu doon, ay mbiram du lees mën a joor. Dikk leen ñu joow sunu gaal, géeju mor gi moo mata nuur, kenn munta xam li mu doon, ay mbiram du lees mën a joor. Yàlla képp a xam li mu doon, ak sëriñ bi mooy li ma wóor. Kon lu tee ma farta xawal way yéene jee gën a foor. Sax ci bàkk koy li ma waar, sàdd way yu rëy di ko joor. Way wi loo ci wax itam dex du jeex ci tàngakatoor. Ahmadul Kabir magi mag, baayu taala moo bari muur. Yal na Yàlla dolli ko faw wuy ngëneel te yokku ko noor. Dottilal ko niiru ngërëm, yokku faw sët yi ma noor. Rabbi salli ya naalal mustawa ndawam la mu soor. Suma ali wa kasa sax bi te fekk sunu toor. Cheikh Abdoulaye yal na fi yàgg lool te ànd ak wér ak njabootu Mamor Jaara borom saam gépp.